Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ واحضر لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتينا بظهر. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaanoon Yàlla, Yàlla def alquran muy karaamam, Yàlla nangu ñaan nga, moo ñuy firil alquran de. Wa tajalanna hifza kitabika alkarim karamati ila liqaika alazim. Shawqi wa hubbi fika la yashfi siwa hululi wa irtihali fi. Mi ngi woy di firi téere bi de. Wa saara aban li Sayyidil wujudi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaala law kuntu ana fi mahalli Adama la akaltu jamia shajarati wa akaltu uruqaha kullan. Fa hadihi masiyatu suriyatun wa laysat isyanan haqiqiyan. Wa ilayhi yushiru Aljili bi qawlihi: wa li nuktatun gharra huna sa'aquluha, haqqun laha an taraya masami'u. Hiya alfarqu ma bayna alwali walfasiq. Tanabbaha laha, فالأمر fi badaa'i'u, wa ma huwa illa annahu qabla waq'ihi xabar qalbi billadi huwa waaqi'u, fa ajni alladi yaqdi fi muradiha, wa ayni laha qabla alfi'ali tutali'u. Fa kuntu ara minha al-iradata qabla ma ara al-fi'la minni wal asiru mutawi'u. Ida kuntu fi amri shari'ati asiyan fa inni fi hukmi al-haqiqati taa'i'u. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi woy di firi alquran, mu ne lañ jàngatoon keroog diggante Adama alayhi salaam ak Hawa ak garab gi leen Yàlla tere woon. Ba nga xamee nag ne Adama lekk na garab gi, Yàlla wàccee ko ci suuf. Ibn Arabi al-Xaatimi, ñu ko daan wooyee Cheikhul Akbar, mu doon wali Yàlla bu mag, moom dafa wax ne bu fekkoon moom mooy nekk place Adama alayhi salaam, du yem ci lekk doom ba rek, ndax bam lekkee doom bi moom Adama alayhi salaatu wasalaam, ci la ko Yàlla mayee gannaaw bu mu ko nattoo mu wàcc ci suuf. Ba mu wàccee ci suuf mook Hawa alayhi salaam, ci la def ci ngirteem yonent yëpp Adama moo leen jur, wali Yàlla yëpp ñu baax ñëpp Adama alayhi salaam moo leen jur, ba sax moom mooy baayu waaw sang mbindeef yëpp, muy Mawlana Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais nag loolu su fekkoon moom moo nekkoon ci béréb bi Adama alayhi salaam, ni kon du yem rek lekk ci lekk garab ba rek, du lekk rek doom ba, waaye dana lekk doom yëpp, lekk xob ya, lekk banqaas ya, lekk datt garab gi de. Mu ne nag loolu noonu mu def moom Adama alayhi salaam, mu mel dafa mooy Yàlla ci zahir, mooy Yàlla la, waaye ci baatin, ci xaqiqa, topp Yàlla la de, ndax Yàlla daf cee waxtaan ak moom, jox ko ci ndigal. Mu ne nag xam-xam boobu ak façon waxin boobu moom la Aljili di junju ci bayt yi mu xara firi si léegi de. Aljili moo Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu anhu, wali la woon bu mag ci jamonoom. Mu ne am naa léeb, am naa luñ sekkereel loo xam ne dama ko bëgg a wax te yelloo nag nopp yi déglu ma de. Lan moo nekk diggante farq bi nekk diggante wàllu Yàlla ak faasiq ku génn topp? Mu ne mbir moomu yéeme na de, li ma xala wax si de mooy ne man mbir Bu ma ko Yàlla namee xamal, balaay am, Yàlla daf ma koy xamal, ma xam ko de, sama xol dama koy yëg li war a am ci coobere Yàlla. Su boobaa ma da ci faj càkkutéef li nu mu gën a seddee sama xol. Yaa ngi dégg, lu njëkk nit ñi di gis loolu de. Mu ne nag dama daan gis iraada bi, nama nama bi, lu jiitu ma gis jëf ji. Maanaam mbir bu naree xew te Yàlla bëgg ma ko xamal, dafa ma koy xamal fekk jëf ji ñëwagul. Su ko defee ma da ci bànneexu de. Mooy nag koo xam ne dañ laa ga jàpp la jar-jar, kooku mënoo lu may topp de, te man jar-jarab Yàlla laa, jaama buur bi laa. Buur bi moo may xamal lu ko soob de, léeg-léeg mu xamal loo xam ne ñu bëri xamuñ ko de. Mu ne nag man su fekkee ne ci sharia dama mooy, waaye ci ate xaqiqa man ku topp Yàlla laa de. Loolu ay bayt la, ñu firi ko noonu. Sa'alani aalimun fil Hijaaz ma maana qawlihi taala: fa asaa Aadamu rabbahu fa gawaa. Qultu lahu: Aadamu abdullahi tabaraka wa taala, abdun lillahi tabaraka wa taala, wa hada kalaamullah. Qultu lahu: Aadamu abdun lillahi tabaraka wa taala, wa hada kalaamullah. Allahu lahu an yaqula asaa Aadamu wa gawaa. Wa amma ana wa anta fa nahnu abnaa'u Aadama, yajibu alayna burura abina. Maqaamuna summa ijtabaahu rabbuhu fataaba alayhi wa hadaa. Allahu yaqulu asaa Aadamu rabbahu fa gawaa, wa amma nahnu fa lisaanu xaalina yaqulu summa ijtabaahu rabbuhu fataaba alayhi wa hadaa. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy firi, mu ne benn borom xam-xam ca Hijaaz, ca Makka, daf maa laaj lan mooy maanaay wax Yàlla tabaaraka wa taala bi mu wax ne Aadama mooy na boromam, dafa beew. Bàyyi mu ne ko Aadama jaamab Yàlla tabaaraka wa taala, wax ji Yàlla ko wax ci moom. Yàlla am na sañ-sañ wax ci Aadama ne Aadama daf koo moy, dafa beew, waaye man ak yow sañu ñoo wax loolu. Fekk waa ji daf doon laaj laaji dingat. Bàyyi na ko maa yow sañu ñoo wax loolu de, ndax Aadama suñ baay dañoo war a yaru ci suñ kanami baay, waruñoo wax ñun loolu. Yàlla moom moo ko bind, jaamam la, bu ko neexee mu wax ne Aadama daf koo moy te dafa beew. Waaw, waaye nag maag yow waruñoo wax loolu. Bàyyi yeddu ko daal. Suñ maqaama mooy su la ca Yàlla teg, summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hadaa. Gannaaw ba mooy Yàlla ba beew, waaw, Yàlla daf ko tànn ba pare baal ko ay bakkaaram, daal di koy jubal. Kon nag Aadama, Yàlla sañ naa wax ne mooy na boromam, beew na, waaye ñun doomi Aadama yi waruñoo wax loolu. Ñun suñ lisaanu xaal li muy wax mooy la ci Yàlla teg de, mooy summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hadaa. Gannaaw ba mooyee beew na ko Yàlla waxee, ñun duñu àgg ci loolu. Ñun li ñuy wax mooy Aadama, Yàlla baal na ko te tànn na ko, nangul na ko tuub, jubal na ko it. At-tawwaabu yutlaqu ala Allahi tabaraka wa taala li kasrati qabuli tawbatal ibaadi. Yuqaalu lil abdi taa'ibun wa tawwaabun, wa yuqaalu lillahi tawwaabun wa laa yuqaalu lillahi taa'ibun. Baay Ñas mu ngi firi, mu ne baatab tawwaabu mooy nangu ko, nangu waakoon tuub. Dañ koy ooyee Yàlla tabaraka wa taala ngir bëri gi bi Yàlla di nangul tuub jaamam yi. Mu ne nag dañuy wax jaam bi ne ko taayib la, maanaam ki nga xam ne dafa tuub jëm ci Yàlla dañ koy tuddee taayib, mooy aji tuub. Dañ koy tuddee tawwaabu, mooy tuubaakoon bu fekkee dafa bëri lu muy tuubal Yàlla. Dégg nga? Kazaalika ba tey dañuy waxal Yàlla, ba ñu wax Yàlla tawwaabu mooy nangu waa tuub, nangu waakoon tuub, waaye duñu wax Yàlla mukk ne Yàlla taayib la, ne Yàlla dafa tuub, ndax Yàlla du tuubal kenn, ñun ñoo koy tuubal, ñu ngi tuubal Yàlla. Qulna ihbitu minha min aljannati jamian, karrarahu li ya'tifa alayhi, fa imma yatiyannakum minni huda, fa imma yatiyannakum minni hudan, kitabun aw rasulun, faman ittaba'a hudaya fa amana bi wa amila bi ta'ati fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina kutubina ulaika ashabu nnaari hum fiha khalidun. Makisuna, alxuludu almuksu altawilu, walaw lam yakun dawaman, la yaqtadi dawama. Falihada Qaala Allahu fi ba'di al-aayaati: xaalidina fiha, xaalidina fiha abadan. Law kaana al-xuluudu yuudu bil-xuluudi ad-daa'imi lama ihtaaju ila abadan. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi wéy di firi téere bi de. Mu ne qul naa, ñu wax ñun buur Yàlla, ahbitu, wàcc leen. Da nga, waaw, minhaa, tukkee ci aljaana de, jamii'an, mboole seen. Wàcc leen yéen ñëpp. Waaw, daf ko bamtuwaat. Da nga, bàyyi mu ne ngir rek ataf ci de. Buur ne fa immaa ya'tiyannakum minnii hudaa, xal si na dikkal leen, waaw, tukkee ci man njub de, muy téere bu bàyyi ko fi Yàlla, waaw, wala yonent bu bàyyi ko fi Yàlla, Yàlla yebal ko jox ko téere de. Fa man ittabaa hudaaya, fa man ittabaa, képp koo xam ne topp nga hudaaya, njub suma, man Yàlla, fa mu gëd, mu daal di gëm ma, gëm jëfee topp ma. Wala xawfun, de ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, de ñoom, yaxzanuun, ñu jàq ëllëg àllaxira de. Walladina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, wa kadabu, ba tey ñu weddi, dingat, bi ayatina, suñ kawteef yi, mooy maanaam bi ayatina, suñ téere yi, téere yi nga xam ne moom lañ wàccee ci yonent ak bu ñu wàccee ci yonent Yàlla moom saa sam Alquran. Ulaayika, ñooñu la gaay, asxaabu naar, ñooy waroon safara, hum, ñoom, xaaliduuna, way beel lañu, fiihaa, ca safara de. Beew beel, bàyyi mu ne, mu firi mu ne maakisuna, mu ne xuluudu moom mooy muksu tawil. Xuluudu mooy yàgg sax ci dara lu yàgg lool, maanaam danañ yàgg ci safara, waaye donte sax du dappet, ndax loolu tegtalu dappet, xuluud rek tegtalu dappet. Yàlla ci lenn laay Alquran dafay wax ne xaalidina fiihaa abadan. Kon nag daf ciy teg baatab abadan. Abadan mooy dappet. Bàyyi nag mu ne su fekkoon ne xuluudu abad lay tekki, ni kon abadan lay tekki, ni kon Yàlla soxloon mu ciy teg abadan de. Kon boo xëyee xuluud rek, waaw, loolu mooy dañ fay sax, waaye abadan moom mooy loo xam ne, waaw, dappet la de. Yaa bani Israila, lamma qassa qissata xilaafati Adam, kallama bani Israila min anaasiri, kallama bani Israila man aasara nabiyya sallallahu alayhi wa sallam minhum. Yaa bani Israila awlaadi Yaqub, uskuru ni'mati lati an'amtu alaykum wa ala abaikum min al-injaa'i min Firawna wa falqi al-bahri wa tadlili al-ghamami wa ghayri dhalika bi an tashkuruha bi taati. Zakara Allahu tabaraka wa taala fi hadhihi sura an-ni'am allati an'amaha ala bani Israila, wa hiya 10, qaabaluha bi 10 min al-khaba'ith, fa anzala Allahu alayhim 10 anwa'in min al-'adhabi, wa kulluha fi hadhihi sura. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi way di firi téere Alquran bi de. Mu ne yaa bani Israila, moo waa bani Israila mu namu ci, waaw, dégg nga, waaw, di nga xam ne ñoom ñooy doomu Yaquba 14. Bi nga xamee ne Yàlla nettali na xilaafa Adama, wax ak ñoom ci bani Israila, ci ñi nga xam ne bokkoon nañ, waaw, ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen yaa bani Israila, e yéen doomu Yaquba 14, uskuru, fàttaliku leen, ni'mati, xéewal sama, waaw, lati yi nga xam ne an'amtu, xéewal naa ko, alaykum, ci yéen de, ak ci seeni baay, ci naka, ci musal gi ma leen musaloon ci Firawna. Man Yàlla maa leen xéewaloon loolu. Ci xotti gi ma xottiloon Muusa alayhi salaam, waaw, moo ñi àndoon ñoom bi nga xam ne Firawna topp na leen pour faagaagal leen. Yàlla xottil ko mu dóor xeet wi ci géej gi rek, mu mujj nekk lu mel ni pont wala lu ko raw, ñoom ñëpp ñu jàll. Xéewal loolu, na ngeen ko fàttaliku de, te ngeen sant ma de. Niir gi ma leen niiraloon, waaw, ni da nga niir gi ma def ko mu nekk ker, ngeen nekk ci jamonoy tàngoor ak jafe-jafe, ma jël niir gi mu jege leen. Waaw, waxtu nekk rek muy seddal seen yoon wi ak jaww ji ngeen nekk. Waaw, du ngeen yëg tàngoor, du ngeen yëg jant bi. Loolu xéewal la, man Yàlla maa leen ko may. Na ngeen ma sant ci loolu de, ak yeneen yu dul yooyu ci xéewal yi mu leen may. Na ngeen ma topp man Yàlla, te na ngeen ma tudd man Yàlla tabaaraka wa taala. Baay Ñas mu ne saar wi Yàlla tudd na ci xéewal yim xéewaloon bani Israayila, ay xeeti xéewal, 10 xéewal lañ. Xéewal yooyu nag, bi nga xamee ne Yàlla may na leen ko de, ñoom au lieu ñu sant Yàlla, topp Yàlla, déedéet, dañoo jël xéewal yi fayee ko Yàlla, waaw, alagee ko seen bopp, maanaam ay mbonte Ay mbonte ak ay njuumte ak ay bàkkaar rek lañ ko fayee de, wala ñu sant Yàlla, te xéewal lañ ko war a sant de. Bi loolu amee nag, Yàlla wàccee ci ñoom moom it 10 xéewal li mbugal yoo xam ne yépp saar wi di saaru Baqara indi na ko de. Wal yahudu mu'asiruna li nabi sallallahu alayhi wa sallam an'ama Allahu alayhim ashra an'amin aydan qaabaluha bi ashri xabaa'isa, fa aqabahum Allahu tabaraka wa taala bi ashrati anwaa'in kadhalika min al-'adaabi. Wa sababu hikaayati haadhihi sifaati min aabaa'ihim anna al-yahuuda kaanu yunazzihuna aabaa'ahum wa ya'taqiduna annahum mustaqimuuna wa annahum ala taa'ati Llahi tabaraka wa taala. Wa bihadhihi al-aayati arafu anna aabaa'ahum kaanu ghayra mustaqimin. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ay ala aabaa'ikum, wa awfu bi ahdi alladhi ahidtu ilaykum min al-imaani bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Awfu bi ahdikum alladhi ahidtu, wa iyyaaya farhabuni, xaafu minni fi tarkil wafaa'i min duni ghayri. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere Alxuraan bi de. Mu ne yahuud yi nga xam ne dañoo jamono anteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it Yàlla may na leen 10 xéewal. Ñoom it 10 xéewal yooyu ñu def la seen baay defoon, ñu daal di koy fayee 10 jëf-jëf yu bon, waaw, yoo xam ne moom lañ ko fayee, au lieu ñu sant Yàlla, ñu fayee koy jëf yu bon de. Yàlla moom it tabaaraka wa taala daal di leen di mbugal, nattoo leen mbugal, 10 xeeti mbugal la ñoom it ci yetti xeeti mbugal yi. Bàyyi mu ne la waral xikaaya boobu nag mooy ne melokaan yi nga xam ne moo nekkoon ci seen baay, ñoom dañ doon màggal seen baay, ne seen baay ñu jub lañu woon, ne seen baay ñu tedd lañu woon. Waaw, Alquran moo ñëw leeral ne seen baay jubuñu woon de. Bi laaya ji ñëwee ci lañ xamee ndeke seen baay du woon tus, dañoo yées comme ñoom ni ñu yéesee. Ci laaya ji, waaw, Yàlla wax ci saaru Baqara, waaw, ci lañ ko xamee de, ne seen baay nekkuñu ñoom istiqaama, nekkuñu mustaqimin. Buur nee na nga fàttali, ngeen fàttaliku nag xéewal yooyu nga xam ne, waaw, may naa ko seen baay. Boo foofu na ngeen matal bi ahdi, sama kóllëre bi nga xam ne moom laa kóllërante ak yéen ci mooy gëm Yàlla ak gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen defee loolu, uufi, man tam Yàlla danaa matal bi ahdikum, ci kóllëre seen de, mooy ba nga xam ne man tamit dëlante woon naa ko ak yéen. Te farhabuuni, na ngeen ma ragal, wa iyyaaya, ta man, farhabuuni, na ngeen ma ragal, na ngeen ma ragal ci bàyyi, ci bañ a bàyyi kóllëre gi nga xam ne moom moo da ngeen koy kóllëre keneen ku dul man de. Buur ne wa aminu, te gëm leen, bi ma, ca la nga xam ne anzaltu, wasal naa ko man Yàlla ci Alquran, musaddiqan, bi mu ngeen di dëggal, li ma maakum, ci la ànd ak yéen de, te mooy Tawraat bi nga xam ne, waaw, wàccoon na ci seen yonantu, moo xam ne yëpp tawhiid lay wax de. Gëm leen Alquran, gëm leen téere yi ko jiitu woon. Wala takunu, te bu leen nekk, awwalu kaafirin, njëlbéen nag, waaw, kuréel boo xam ne ñooy weddi lii de. Wala tashtaru, te bu leen wattee, waaw, bi ayaati yi, ci sama kawteef yi nga xam ne mi ngi ci seen téere, ci kawteef yi nga xam ne, waaw, mandarga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp laata mu ñëw mi ngi ci téere bi ngeen yore. Ngela bu leen wattu loolu jëndee ko seeni bëgg-bëgg de, jëndee ko mooy Yàlla de. Samanan, njëg, qalilan, waaw, mooy gaar-gaaral, dégg nga, loo xam ne nii lu néew la de, bu leen def loolu de. Wa iyyaaya fattaquuni, wa iyyaaya, man Yàlla, fattaquuni, na ngeen ma ragal de, na ngeen ma ragal, ragal leen ma. Wala talbisu, bu leen jaxase, alxaqa, dëgg, dëgg bi nga xam ne Yàlla nga ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee ko ci yéen, ci téere bi wàccoon ci seeni yonent, bu leen ko jël jaxase ko de, bil baatili, waaw, ci ay duut, ci ay nar yoo xam ne ak i fen yoo xam ne, waaw, yéen a ko sos rek. Waaw, lépp luñ gis rek loo xam ne mandarga bi wax ci yoon sallallahu alayhi wa sallam ak lu baax lu dëppoo ak seen bakkan, ñu faar ko. Lépp loo xam ne, waaw, seen bakkan nañ ci ñu woyal loolu de. Wa taktumu alxaqa, bu leen nëbbu dëgg, te mooy mandargaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Te fekk bi ngeen def loolu, wa antum, te yéen, taalamuuna, xam ngeen ne loolu dëgg de, yéen a ngi nëbb dëgg te war na leen ne, waaw, li ngeen di nëbb mooy dëgg de. Yonent bi dëgg la, te téere bi waxoon na ko lu jiitu mu ñëw de, sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne wa aqimu salaata, Wa Aatu zakata warka'u ma'a raakiina. Wa aqimu, dana ngeen a taxawal, waaw, salaata julli, jox julli juróom. Wa Aatu, na ngeen joxe azakata asaka. Waaw, warka'u, na ngeen ruku, ma'a raakiina, ànd ak way julli ñu ruku yi de. Warka'u, na ngeen julli, ma'a raakiina, ànd ak jullikat yi de. Te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saabaam de. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne laaya ji wasal na, wàcc na ci borom xam-xam yi seen ñoom yahudi. Dañoo nekkoon di wax ne, di ko wax seen mbokk jullit ñi, seen jegeñaale boog yoo xam ne ay jullit lañu woon, ñoom du ñu ay jullit. Ñu leen wax ne na ngeen sax ci diine Muhammad, ndax diine yi dëgg la. Su fekkee nag ne kenn diisu na leen ndax ñu gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ xoolee gis ne jàmbur la, ñu ne ko bëgg a gëm de. Suñ gisee ne jàmbur la boog, dañ ko wax ne ko gëm ko, gëm ko. Su fekkee mbokk la nag, ñu jaxase xel mi de. Suñ gisee ne jàmbur la, dañ ko wax ne ko gëm ko, yonantu dëgg la, yonantu piir la. Su fekkee nag ne seen topp yi, seen taalibe yi ñoom ak seen mbokk ñoo leen laaj ndax yonantu bi ci dëgg la nekk, ñu ne déedéet, du yonantu. Buur ne ataamuruna naasa bil birri, ataamuruna istifham la, bu duggee, waaw, dégg nga, ci isbaat daf koy luñ saxal daf koy dàq. Yéen terew leen ñi ñu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tere sant leen leen ñu gëm yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wa tansawna, te ngeen fàtte anfusakum, bopp seen. Dégg nga, yéen a ngi bàyyi seen bopp. Tere ngeen nit ñi ñu gëm yonentu, wala ngeen digal leen, dégg nga, lu baax. Yéen a ngi leen digal ñoom jàmbur yi, ngeen di wax naan leen waaw, def leen lii, def leen laa. Mbokk yi ngeen leen def leen lii, def leen laa. Su ko defee te yéen a ngi fàtte seen bopp de. Yéen a war a jiitu, waaw, ci gëm yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa antum, te yéen, tatluuna, yéen a ngi jàng alkitaaba, téere ba, te mooy Tawraat. Te Tawraat am na ay tëkku yu ci nekk yoo xam ne képp ku wuteeg wax sa wax ci jëf, Yàlla dana la wa teg de, mbugal la. Afalaa taaqiluuna, mu jaadu te ngeen xelu seen jëf ju bon ji te ngeen dellu gannaaw tuub de. Buur ne wastaayinu, na ngeen sàkku dimbali ko, na ngeen dimbali ko seen mbir bi sabri, ci muñ, te mooy gasa bakkan ci lum sib ak lum bañ, wa salaati ak julli, mooy jox julli de. Waaw, da nga daf ko wéetal nag ngir màggal mbiram moom julli. Wax nañ ci hadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko mbir jaaxalaan, sallallahu alayhi wa sallam dafay buur dem julli de, julli ay rakka. Wax nañ ne xitaab bi te mooy wax bi ñu wax ni ci Alquran, laaya ji yahudi lay waxal, bi nga xamee ne li leen gàllankoor ci gëm, waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla, mooy du dara lu may bànneexi bakkan ak bëgg njiit. Yàlla digal leen muñ de, te mooy oor, ndax koor dafay damm di wàññi bànneexi bakkan. Julli dafay dundale xoli doomu aadama, daf koy doonloo mu ragal Yàlla. Buur ne wa innahaa, naka moom julli jii nii, la kabiratun, aji diis la mu, illaa alal xaashiina, ndara ñi ragal Yàlla. Waaw, la dina ñoom ñooña ñaaña, la dina ñoom ñaaña yazunnuuna, dañu wóolu, annahum, naka ñoom, mulaaqu, way daje lañ, rabbahum, borom seen de. Ñooñu nga xam ne wóolu nañ ne dinañ daje Yàlla, danañ dekki ëllëg. Waaw, ñoom te naka ñoom raaji'uuna, way dellu lañ, ilay jëm ci moom Yàlla de. Su boobaa na leen fay ñoom ñëpp. Buur ne yaa bani Israa'iila uzkuru ni'mati allatii an'amtu alaykum. Yaa bani Israa'iila, yéen doomu Yaquba 12, uzkuru, na ngeen fàttaliku, ni'mati, xéewal sama man Yàlla, lati, ya nga xam ne an'amtu, xéewe naa, alaykum, ci yéen. Yàlla leen di fàttali tabaaraka wa taala, waaw, xéewalam yi ngir ñu sant ko de, alhamdulillah, shukrillah. Wa anni, naka man Yàlla, faddaltukum, gënal naa leen ci seeni baay. Waaw, alal aalamiina, ci alamin yëpp de, mooy seen alami jamono. Yéen ñëpp Gënal naa leen seen baay, may naa leen loo may doon seen baay ak la ma leen mayoon. Yéen ñëpp gënal naa leen ci seen jamono de, yéen a gën ci seen jamono ci may yu ma leen may. Na ngeen ma sant, na ngeen ma gërëm de. Buur ne wattaqu, na ngeen ragal yawman bés. Waaw, laa tajzii jëriñ tut, waaw, nafsun bakkan, an nafsin ci bakkan, shay'an den lëf de, te mooy yawmal qiyaama. Ragal leen bés boobu. Bés boobu wala yuqbalu deefu nangu minhaa ci moom shafaatun, dégg nga, ramm de. Yàlla nee na famaa lanaa min shaafi'iin wala yuxazu minhaa adlun, duñ ci njot kenn. Waaw de, lu may rek ku nekk la nga liggéey moom lañ la fay de. Wala am te dem ñoom, waaw, yunsaruun defa dimbale leen de, kenn du leen musal ci mbugal Yàlla keroog su boobaa. Ragal leen bés boobu. Buur ne waskuru, na ngeen fàttaliku yéen, waaw, doom Yaquba 12, iz najjaynaakum, bañ leen musalee, waaw, maanaam seen baay, min aali Firawna, bi ma musalee seen baay, waaw, ci Firawna ak ñoñam de. Yasumuunakum, dañ leen doon mosal, waaw, di leen togg, waaw, suu'al azaabi, gën jaa tar ji mbugal. Yuzabbihuna abnaakum, ñu ngay rendi seeni doom yuy juddu. Firawna dafa géntoon benn gént, wee nga safara, waaw, tàkk ba lakk këram, waaw, lakk pale mi de. Mu yeewu oo firikati gént yi yëpp ci Misra, ne leen firi gént gi lan lay firi. Am ku ne ko, waaw, gént gi de li muy tegtal mooy dana am ku juddu ci Bani Israël koo xam ne mooy demee sa nguur gi de. Mu daal di mer nag, ne képp ku juddooti rek di góor nañ ko rey. Rey na lu ëpp 100 000, waaw, góor ci at moomu de, di wut pour, waaw, rey yonent bu kooku war a ñëw pour demee nguuram gi. Waaye Yàlla moo xereñ de, mooy hakimu tabaaraka wa taala, mooy faalun limaa yuridu. Bi nga xamee ne namm na ko, nam xal see ñëw ci xise yi, waaw, dana leer de. Nga xam ne kam doon ut pour rey ko mooy mujj yar ko ci këram ba mooy daaneel nguuram gi de. Jalla jalaaluhu tabaaraka wa taala. Mu ne nag bi nga xamee loolu am na nag, Yàlla sant leen, waa ñu daal di, da nga, fàttaliku may yooyu de. Musal naa leen ci Firawna, mu leen doon teg gën jaa tar ji mbugal, di rendi seeni doom, da nga, wa yastahyuuna nisaakum, ñuy bàyyi jigéen ñi de. Jigéen ju juddu mu bàyyi la, waaye góor gu dee, góor gu juddu kon mu rey la, jigéen juddu mu bàyyi la. Seeni jabar tam, waaw, noonu. Ngir rek ne, bàyyi mu ne ngir rek ne ñenn ci, da nga, xërëmkat yi, waaw, bu xaaba yi wax nañ ko ne ko, waaw, dana am ku juddu ko xam ne ci Bani Israël mooy nekk sababu dem sa nguur. Bu ne wa fi zalikum, aji nekk la ci boobu mbugal, wala un, waaw, mbugal mu màgg, natt bu màgg, azimun bu daa ji màgg, da nga, waaw, min rabbikum, tukkee ci borom seen de. Te mooy, waaw, da nga, wala bokk na ci loolu ba tey, wa fi zalika eli hinaaw, balaa boo xam ne inaamun, xéewe bu màgg bu tukkee ci seen borom de. Buur ne waskuru, na ngeen fàttaliku, yéen doom Yaquba 12, iz faraqnaa, bañ xottee, wala bañ, da nga, bikum ci yéen albahra, da nga, géej ga, fa anjaynaakum, bi nga xamee ne xotti naa Musa alayhi salaam, waaw, géej ga ba Firawna doon leen wër pour topp leen, pour jàpp leen, waaw, rey leen, ma musal leen yéen ñëpp minal xaraqi, ci lab. Wa axraqnaa, teñ labal, waaw, ñun Yàlla, aala Firawna, Firawna ak ñoñam. Wa antum, te yéen, tanzuruna, yéen a ngay xool di gis. Xéewal bi gën a rëy ci xéewal yi, ñu ne mooy nga janoog sa noon muy xalaku. Loolu la Yàlla defal yonent Yàlla Musaa ak ñoñam. Firawna lim leen lakkal ak lim leen sonal at yu bari yëpp, di leen jaamu, loolu nekk mu teg leen ko. Waaw, waaye Yàlla dafa mujj dimbale yonent bi Yàlla Musaa alayhi salaam ci kawam. Ba pare ñoom ñu jàll géej ga. Géej gu mag la woon. Dégg nga, Firawna moom gis bi ñu gisee ñu jàlle, xelam dal, mu foog ne moom mën naa jàll. Fekk loolu ka xar baax bu Yàlla defal yonent Yàlla Musaa la de. Yonent Yàlla Musaa jàllee ba ñu tamit jàlle, Firawna di dem, di dem, dem, Yàlla di ko seetaan ba am na ci digg géej gi. Waaw, buur ne Musaa alayhi salaam: jëlal sa yat wi de. Musaa rocc yatam wi rek, ñoom ñëpp ñu daan lab ci géej ga. Waaw, ñoom nag ñu janoo ak ñoom ñuy xalaku. Loolu lu neex la ci xol. Moo tax Yàlla wax loolu de, ne di fàttalikoon xéewal yooyu ma defaloon seen baay. Waaw, nga xam ne dama alak Firawna ak ñoñam, Dégg nga, wa antum te yéen tanzuruna yéen a ngi xool di jënaw lool de. Buur ne wa iz wa'adnaa Muusaa arba'iina laylatan. Waskur fàttalikul waa iz wa'adnaa bi nga xam ne dañoo dalante ñun Yàlla ak moom Musaa arba'iina laylatan, 40 ci guddi, waaw, yoo xam ne nii, dégg nga, waaw, daf ci ñëw na préparé pour ma jox ko Tawraat. Summa taxatum topp ngeen jàpp, waaw, yéen nga jaamu, ngeen jaamu al ijla yekk wa. Bi leen Yàlla joxee loolu Musaa alayhi salaatu salaam, gannaaw Musaa demee nag ku ñuy wax Saamiriyu, dégg nga, waaw, moom daanaka Jibril moo ko yar, gone la woon, waaye daf cee jëlee caay-caay ba nga xam ne dana xam see ñëw ci xisa yi, na ñëw ci kanam incha allah. Dégg nga, mu jàngee ci fasu Jibril wi, ndeke bu jëlee suuf si fu mu dëgg rek fu ko defee dara dafay dekki. Mu defar benn nag boo xam ne wurus la ko defee, def ci moom suufi Jibril ba mu doon dëgg tànkam yaa ak war waayam ba. Waaw rek mu nekk mu am bakkan di wax de, di dund. Ñu jël loolu nag di ko jaamu ne mooy Yàlla de. Xal si naa ñëw incha allah ci xisa yi. Bi ngeen jàppee nag loolu def ko yëkk wa di ko jaamu min baadi yi ci gannaawam moom Musaa, gannaaw bu mu demee ñëw ci miqaat ma, wantum tayeen zalimuna way tooñ ngeen de ci jàpp ngeen jàpp waaw lu dul Yàlla di ko jaamu de. Summa afawnaa topp ñu jéggal ankum ci yéen seeni bàkkaar min baadi zaalika ci gannaaw loolu, gannaaw jëf ju bon jooju yëpp ngeen def. Waaw, bi Musaa delsee ba yedde ba waaraate, waaw, da nga dama mujj wax leen yéen man Yàlla, laalakum ndaxte la yéen tashkuruna ngeen sant xéewalee de. Wa iz aataynaa fàttalikul bañ joxee Musaa alkitaaba téere ba wal furqaana ak aji taqale diggante dëgg ak nar, mooy tafsiru téere bi. Laalakum ndaxte la yéen tahtaduna ngeen jub de. Wa iz qaala waxee Musaa li qawmi ñeel na ñoñam, yaa qawmi yéen nit sama, innakum naka yéen zalamtum tooñ ngeen anfusakum bakkan seen, tooñ ngeen seen bopp bittixaadikum ci jàpp gi ngeen jàpp, waaw, yekk wa di ko jaamu de, def ko mu Yàlla te du Yàlla. Fa tuubu tuub leen ilaa baarikum jëm ci aji ett seen, mooy ki nga xam ne waaw moo leen bind ki Yàlla de. Faqtulu na ngeen rey anfusakum bopp seen. Képp koo xam ne nii ku bëri la, set la, defutoon dara, na rey koo xam ne nii waaw moom mooy mujrim de. Zalikum loolee seen xayrun moo gën lakum ñeel inda baarikum, waaw, ci aji yett seen te mooy Yàlla de. Mu may leen tawfiq ngeen jëfee loolu, daal di yónnee ci yéen saxaaba sawda boo xam ne da nga pour kenn du gis yéen, waaw, ngir ku nekk mën a rey sa morom de. Lu jógee 70 nit lañu woon. Fa taaba daal di nangu tuub aleykum ci yéen moom buur bi, da nga innahu naka moom Yàlla huwa moom buur attawaabu mooy aji jéggalaa ko na rahimu mooy aji yërëm kajam de. Alhamdulillah. Anama allahu alayhim bi ashri anamin aydan qaabaluha bi ashri xabaisa fa aqabahum allahu tabaraka wa taala bi ashrati anwaain kadalika min adabi. Wa sababu hikayati hadihi sifati min abaihim anna alyahuda kanu yunazzi'una abaahum wa ya'taqiduna annahum mustaqimuna wa annahum ala taati llahi tabaraka wa taala, wa bi hadihi l-ayati arafu anna abaahum kanu ghayra mustaqimin. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ay ala abaikum wa awfu bi ahdi alladhi ahidtu ilaykum min al-imani bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ufi bi ahdikum alladhi ahidtu wa iyyaaya farhabuni xaafu minni min tarki al-wafaa min duni ghayri wa aminu bima anzaltu min al-qur'ani musaddiqan lima ma'akum min at-tawrati bi muwafaqatihi lahu fi tawhidi wala takunu awwala kafirin, awwala fariqin kafirin bihi wala tashtaru tastabdilu bi ayati allati fi kitabikum min naati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam samanan qalilan aradan yasiran. Wa iyyaaya fattaquni xaafu minni wala talbisu la taxlitu alxaqa alladi unzila alaykum bilbatili alladi taftarunahu wala taktumu alxaqa naata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa antum taalamuuna annahu xaqun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a rakiina sallu ma'a musallina Muhammadin wa ashaabuhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa nazala fi ulamaa'ihim wa kaanu yaquluuna liqurabaa'ihim muslimina uthbutu ala diini Muhammadin fa innahu haqqun. Wa idhaa shaawarahum ahadun ala al-iimaani bin-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ra'awhu ghariiban qaalu aaminu bihi fa huwa nabiyyun haqqan. Wa idhaa shaawarahum atbaa'uhum qaalu laa laysa binabiyyin. Ata'muruuna an-naasa bil-birri al-istifhaamu idhaa dakhala ala al-isbaati ينفيه، أي ما أمرتم الناس بالإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم وتنسون أنفسكم تتركونها فلا تأمروها وأنتم تتلون الكتاب التوراة وفيها الوعيد على مخالفة القول والعمل. أفلا تعقلون سوء فعلكم فترجعون. واستعينوا، اطلبوا المعونة على أمركم بالصبر، بالصبر حبس النفس على ما تكره، والصلاة أداء الصلاة أفردها بذكر تعظيما لشأنها. وفي الحديث كان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر بادر إلى الصلاة. وقيل الخطاب لليهود لما عاقهم عن الإيمان الشره وحب الرئاسة، فأمروا بالصبر والصوم لأنه يكسر الشهوة، والصلاة لأنها تورث الخشوع، وإنها هذه الصلاة لكبيرة ثقيلة إلا على الخاشعين الذين يظنون يوقنون أنهم ملاقو ربهم بالبعث وأنهم إليه راجعون. فيجازهم: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. ذكرهم الله تبارك وتعالى بنعمه ليشكروا. وأني فضلتكم، فضلت آباءكم على العالمين، عالمي زمانهم، عالمي زمانهم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ويوم القيامة ولا يقبل منها شفاعة، أي ليس لها شفاعة فتقبل، فما لنا من شافعين، ولا يؤخذ منها عدل فداء ولا هم ينصرون يمنعون من عذاب الله. واذكروا إذ نجيناكم، أي آباءكم، من آل فرعون، من فرعون وآله، يسومونكم يذيقونكم سوء العذاب أشد العذاب، يذبحون أبناءكم يقتلون أولادكم المولودين ويستحيون النساء ويستحيون يستبقون نساءكم، لقول بعض الكهنة إن مولودا يولد في بني إسرائيل يكون سببا لذهاب ملكك. وفي ذلكم العذاب بلاء من ربكم عظيم، بلاء عظيم من ربكم، أو في ذلكم الإنجاء بلاء إنعام عظيم من ربكم. واذكروا إذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم من الغرق وأغرقنا آل فرعون وقومه وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة نعطي عند انقضائها التوراة، ثم اتخذتم العجل الذي صاغه السامري إلها من بعد ذهابه إلى ميعادنا وأنتم ظالمون باتخاذه لوضعكم العبادة في غير محلها، ثم عفونا عنكم ذنوبكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان تفسير للكتاب لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل إلها فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ليقتل البريء منكم المجرم ذلكم خير لكم عند بارئكم ووفقكم لفعل ذلك. وأرسل عليكم سحابة سوداء لكي لا يبصر بعضكم بعضا فيرحمه حتى قتل منكم نحو 70,000 وتاب عليكم قبل توبتكم إنه هو التواب الرحيم. ذكر الله تبارك وتعالى في هذه الآية قصة بني إسرائيل مع فرعون. وفرعون موسى اسمه مصعب بن ريان أو وليد بن مصعب، كان ملك مصر 400 سنة، ما تألم من رأسه قط، ما أصابه مرض قط، وكل يوم يأكل جملا ولا يأتي بيت الخلاء إلا في 40 يوما. وبعد ذلك أخذه الاستدراج، قال إنه إله ليس بعبد، فادعى ربوبيته، ما علمت لكم من إله غيري. بعد ذلك ادعى فوق ذلك أنا ربكم الأعلى. فرعون هذا رأى رؤيا أن نارا خرجت من دور بني إسرائيل فأحرقت دوره وممالكه كلها. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaanoon Yàlla, Yàlla def alquran muy karaamam, Yàlla nangu ko, moo ñu firi alquran de. Gannaaw bu mu waxee ne waaw, aaya ji wax na, buur wax na ne, dégg nga, bi mu leen nattoo nattu boobu, gannaaw gi mu sant leen nañ rey seen bopp. Yàlla mu ne ma dafa leen xéewal nag, xéewal loo xam ne damaa indi saxaaba boo xam ne niir boo xam ne dafa leen dem ba kenn du gis sa morom, ndax reyante bi mu leen sant mu oyof ci yéen. Ñi nga xam ne dafa ñu woon dara, dañoo muccoon, ñoom ñu rey ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaamu yëkk wa, bañ rey ci yéen waaw 70,000 nit de. Gannaaw ga nag ma nangul leen tuub, man Yàlla moom man maay wax ak yéen de. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu muy firi, mu ne Yàlla tabaraka wa taala ci laaya ji mi ngi nettali dañu xamal solo xissa bani Israël ak Firawna. Mu ne Firawna bu Muusa, ndax nguur googu ku ci falo woon rek Firawna lañ lay tuddee.
Mu ne Firawna bi nga xam ne moo jamono yonent Yàlla Musaa, mu ngi tuddoon Musab bun Rayaan wala Walid bun Musab. Loolu la borom xam-xam yi bind ci téere yi, loolu mooy turam. Bi nga xam ne la am na nag, bàyyi mu ne waaw, buur la woon ci Misra, Égypte. Jiite na ko 400 at yoo xam ne moom mooy buur ba. Dund na, dégg nga, jigéen 400 at yooyu moom Firawna, bopp musu ko métti benn yoon, mësta feebar benn yoon moom Firawna. Bés bu set gëlëm lay lekk moom kenn, te du dem wanag, du dem cabinet lu may gannaaw mu amee 40 fan ba pare ci lay soo ko soxla boppam dem cabinet. Gannaaw ga nag, bi mu gisee ni ko Yàlla bindee, du feebar, du loppo, du lompoñ, waaw, di lekk gëlëm bés bu set, dara jotu ko, dëgër lool, gën a dëgër ci àddina. Gannaaw ga nag mu gën a beew, ne daal moom du, mu ne moom daal du jaam. Mu daal di oote rububiya de, ne moom, da nga, waaw, rabbu la, borom la daal, mooy borom bi. Waaw, moom la Alquran nettali de, maa alimtu lakum min ilaahin xayri, wax xeetam daal ñaan xaw ma kenn benn yàlla bu leen moom ku may man de, man maa Yàlla. Gannaaw ga mu oote rububiya, mu oote la gën a kawe rububiya te mooy, waaw, da nga, uluhiya. Mu ne ana rabbukum, da nga, waaw, foofu la rek de, ana rabbukum laalaa da. Gannaaw bu mu leen waxee ne leen xaw ma ku leen borom ku dul man, gannaaw ga nag mu oote nag ne moom mooy Yàlla moom ci boppam. Fekk dafay fen de. Firawna hada ra'a ru'yan anna naaran xarajat min duuri bani Israila fa ahraqat duurahu wa mamalikahu kullan. Fa qaala lahu alkahanatu inna mawludan yuladu fi bani Israila sayakunu fi dhahaabi mulkika. Hada maana ru'yaaka. Sayakunu fi dhahaabi mulkika, hada maana ru'yaaka. Qaala banu Israila abidi laa yumkinu an yulada minhum mawludun yadhhabu mulki. Idan kullu man wulida min bani Israila zakaran la budda an aqtulahu. Fa qatala min as-sibyaani al-mawjudina fi al-haali 20,000 sabi. Wa saara kullu mawludin wulida fi bani Israila zakaran yaqtuluhu hatta qatala 90,000 mawludan ma'a 20,000. Hada 100,000 wa 10,000. Kullu hada fi talabi Musa faqat. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere Yàlla bi di Alquran de. Mu ne bi nga xamee ne Firawna dafa gént gis safara woo xam ne dafa ñëw, waaw, lakk këram yi, nguuram gi yëpp. Firikati gént yi ne ko, mooy njabarkat yi, ne ko dana am ku juddu ci bani Israël koo xam ne mooy demee sa nguur de, mooy nekk sababu buy demee sa nguur gi. Li mooy maanaa sa gént gi, mooy firi bi. Mu ne banu Israël yi samay jaam, mënta juddoo ci ñoom kenn koo xam ne dana mën a yóbbu sama nguur gi de, ñoom samay jaam lañ de. Daal di joxe nag ay ordre, ndigal, ne képp ku juddu ci bani Israël di góor rek nañ ko rey de, foog ñu rey ko. Ci saasa mu rey 20,000 xale yoo xam ne juddoon nañ ba pare, yu góor, mu rey leen de, ngir rek bañ ku génn fee ñëw demee nguuram gi. Ba pare képp ku juddu rek mu rey la, reylu la ñu la rey de, ku am doom wasin rek di góor rek ñu rey la de. Ba mu rey ci ñoom 60,000 xale yu juddu di góor. Bàyyi mu ne loolu boo leen boolee ak 20,000 yam reyoon ak nangam, da ngay gis ne waaw, 100,000 xale yu góor ak 10,000 yu góor rey na leen. Loolu yëpp rek mi ngi wut Musa, waaw, pour bu mu agsi ci nguuram gi de. Boobu nag wa lisaanul uluhiyya yuxaatibuhu: inna al-mawluda alladi tatlubu qatlahu saturabbihi fi baytika wa ala hijrika wa tunfiqu alayhi hatta yakuna sababu halakika ala yadihi ala rahmin fika. Bàyyi mu ne boobu pay Yàlla bi, làmminu pay Yàlla bi moo ngi koy wane ko. Doom ji ngay wër di ko ut, waaw, pour rey ko, da nga ko yar ci sa kër gi, ci sa, waaw, ci sa wet de, yaa koy taf ci sa bopp, ci sa hijru lay nekk, yaa koy dundal. Waaw, ba moom mooy mujj demee sa nguur gi de, ci loxoom ngay daanoo, dootoo amati nguur, mu neex la mu naqadi la. Fa wulida Musa kama sayati fil qisasi, fa kaana sababu halaaki Firawna huwa Musa alayhi salaatu wa salaam. Wa lamma ahlaka Allahu Firawna wa qawmahu talaba Musa min Allahi an yu'tiyahu kitaaban yahdi bihi qawmahu min bani Israila yakunu fihi al-halaal wal haraam wal amru wan nahyu, fa amarahu Allahu bi siyaami 40 layla.
Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi way di firi téere Alquran bi. Mu ne bi nga xamee nag ne Yàlla wax na ko ne ko waaw, neex la naqadi, Moussa mi ngay war dana juddu ci sa kër te moom mooy demee sa nguur gi de. Bàyyi nag mu ne Moussa daal di juddu nag kem nim xalsee ñëw ci xissa yi, incha Allah mooy demee nguuram gi de, moo koy xalak de. Moom Moussa alayhi salaam mooy xalak Firawna de, alayhi salaatu wasalaam. Mu ne bàyyi nag mu ne bi nga xamee ne Yàlla xalak na Firawna ak ñoñam, Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa ñaan Yàlla: yow Yàlla, Yàlla nga ma may téere boo xam ne nii da nga koy wàccee ci man, nga xam ne sama ñooñ xeet dinaa leen ci jubale, dañ ciy jubee ñoom bani Israël. Téere boo xam ne dafay am xalaal lu xalaal ak xaraam lu xaraam de. Waaw, yee xalaal ak xaraam yëpp daf ci am, digle lu baax ak tere lu bon daf ciy nekk de. Moo ci sama xeet mi gannaaw Moussa xalak nga ko, astafurlah, gannaaw xalak nga Firawna ak ñoñam, man yonent Yàlla Moussa wàcceel ma téere boo xam ne day am xalaal ak xaraam ak digle lu baax tere lu bon, ma jubal ñi ñi de ci sa ndigal. Yàlla digal ko ne ko na nga woor 40 guddi, 40 guddi yoo xam ne bokkut ak suñu woor, guddeeg bëccëg yëpp waaw lay woor de. Bàyyi mu ne loolu 80 guddi la, ndax ñun bu ñuy woor dañuy xëy fajar, waaw, woor ba timis ñu daal di dog, genn wàll bés la. Moussa nag alayhi salaam 40 guddi yooyu mu woor, guddeeg bëccëg yëpp daf ko jokkale or ci genn wàll gi, bàyyi genn wàll, déedéet, bël dafa or ci lépp de. Loolu 80 lay doon, 80 guddi. Moom la bàyyi di wax de: yakunu fi alxalaalu walxaraamu wal amru wan nahyu, fa amarahu llahu bisiyaami 40 laylatan, 40 laylatan laysa ka sawmina layaaliha wa ayyaamaha kullan hada 80 layla lam yaftur muddata 40 yawman laylan wa nahaaran wa lam yuxiss bil juu'i li'annahu mutawajjihun ila alxadrati. Fi yawmin waahidin dhahaba ila alxadr nisfu nahaarin qaala aatinaa gadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban. Lammaa dhahaba ila almaxluuqi jaa fi nafsi yawmin wa lammaa tawajjaha ila alxaqqi makasa 80 yawman ay 40 yawman bil layaali wa lam yuxiss bil juu'i. Hada lihaada qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: man axlasa lillahi 40 yawman nabaat alxikmatu min qalbihi wa jarat ala lisaanihi. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi di Alquran de. Mu ne bi nga xamee ne am na ñaan na Yàlla, mu Yàlla jox ko téere boobu, mu jub, bu jubalee ci xeetam, mu daal di koy digal ne ko na nga woor 40 guddi. Bàyyi mu ne mu woor 40 guddi yoo xam ne bokk na suñu woor ñun. 40 fan la ko wax nga oor. Bàyyi mu ne mu oor 40 fan yoo xam ne bokk na suñu oor. Moom day oor guddi, oor bëccëg yépp lay boole de. Loolu boo ko boolee, bàyyi mu ne 80 guddi la. Mësta dog benn yoon ci diira 40 fan yooyu. Moom yonent Yàlla Musaa, dégg nga, dogut, naanu, lekkut, mësta yëg xiif tam. Bàyyi wax ci lu doy waar, mu ne boo seetantalee yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ba muy dem ci Xadir, genn wàll bés rek la am, xiif jàpp ko de, ndax boobu ci mbindeef la jëm, jëmutoon ci jëm Yàlla ji. Bi loolu amee nag, loolu la indi ci àllaaji Alquran ne ba mu xiifee la mu wax mooy Alquran daf ne: aatinaa gadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaban. Kam am na toon mu ne ko indi ñu suñu añ bi, waaw, ndax ñun toggoon nañ coono suñu yoon, dañ cee sonn de. Waaye bàyyi mu ne bi nga xamee nag ci mbindeef la jëm, genn wàll bëccëg rek ci la xiif. Bi nga xamee nag Yàlla la jublu tabaaraka wa taala, te mooy woon ci miqaat ma, am na 80, waaw, guddi. Waaw, mooy lan? 80 guddi, maanaam boo boolee guddeeg bëccëg ba mu 80 fan, waaw, yoo xam ne nii, dégg nga, guddi ya bëccëg bés lañ koy nattee, bëccëg ya bés lañ nattee, mu 80 guddi, 80 fan ci guddeeg bëccëg yëpp mu jokkale di woor, mësta xiif benn yoon, ndax ci Yàlla la jëmoon de. Li hada qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: man axlasa lillahi 40 yawman nabaat al hikmatu min qalbi wa jarat ala lisaani. Bàyyi nga si ngi firi mu ne looloo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku sellal Yàlla 40 guddi yu sell, xam-xami hikmatu dana ball ci sa xol bi, te dana ball, dana jaar ci sa làmmiñ de, loolu may la de. Hada su xalwatu alladina yadxuluna xalwa 40 yawman, xalwatu salaasata ayyaam, asluha salaasatu ayyaamin illa ramzan, Wa xalwatu sab'a layaalin wa samaaniyata ayyaamin husuuman. Mu ne loolu mooy cosaanu duggkati xalwa yi, wala Yàlla yi dugg xalwa, jaam Yàlla yi dugg xalwa. Xalwa 40 fan, ñu ngi ko jëlee ci 40 guddi yooyu nga xam ne, waaw, moom la yonent Yàlla Musaa demoon diyaale ak boromam. Ci la sufiyanke yi jëlee 40 guddi yooyu ñuy dugg xalwa de. Mu ne xalwaay 3 fan, dégg nga, ñu ngi ci sukkandiku ci salaasata ayyaamin illaa ramzan. Moom it fa, dégg nga, xalwa, dégg nga, 7 fan, sab'a layaalin wa samaaniyata ayyaamin husuuman de, loolu lañ ci tegtaloo de, di ko sukkandiku pour def ko de. Wa iz qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa nara Allaaha jahratan fa axadatkum saa'iqatu wa antum tanzuruuna summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruuna wa zalalnaa alaykum al-ghamaama satarnaakum bis-sahaabi wa anzalnaa alaykum al-manna was-salwaa ak ranjayin wa tayra simaani, wa tayra simaani kulu min tayyibaati maa razaqnaakum wa laa taddaxiru fa kafaru ni'mata waddaxaru fa quti'a anhum wa maa zalamuunaa walaakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu mi ngi di fay téere bi di Alquran de. Mu ne buur ne wa iz qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa nara Allaaha jahratan. Wa iz qultum, fàttalikul ba ngeen waxee, yaa Muusaa, waskur, fàttalikul, iz qultum, ba ngeen waxee, waskur, fàttalikul, iz qultum, ba ngeen waxee, yaa Muusaa, yaa Muusaa, lan nu'mina, gëmtiñu, laka ñeel la, hattaa nara Allaaha, ba ta ñu gis Yàlla, jahratan, ci janoo de. Jahran lañ bëgg a gis Yàlla, fu lu am lu am duñu la gëm de. Fa axadatkum, daal di leen jàpp nag ci sabab su wax jooju ngeen waxoon, as-saa'iqatu, xaacug Jibril ga. Wa antum, te yéen, tanzuruuna, yéen a ngi gis de. Jibril wàcc seen kaw, waaw, sànni doj yi seen nga yëpp yëpp mu alak seen baay, seen baay lay wax. Summa ba'asnaakum, topp ñu gaaw ñu daal di dekkal leen, min ba'di mawtikum, gannaaw dee seen, la'allakum, ndaxte la yéen, tashkuruuna, ngeen sant de. Wala naa tañ, waaw, ñu niiral alaykum ci leen xamaama niir wa. Ñu daal di jël niir wi rek def ko muy mu nekk zillu boo xam ne zillu mazlul la boo xam ne, waaw, zillan zalilan boo xam ne daf leen di keral de, di leen di, waaw, jox naataanga de. Ñu suturaal leen ci niir woowu. Waaw, naa ko def nag. Buur ne woon sal naa tañ wàcce alaykum ci mën na man nag salwa, xeeti meññet yu neex lañ. Waaw, mooy ranjaniin ak teru sumaan yi. Bàyyi ci firi mas naa wax sax mu ne fa mu doon wàcc ndeke ba léegi ma ngi fay wàcc, indi naa leen ci, buñ dogee danaa ci jox incha Allah. Loolu la bàyyi waxoon ci benn firi. Buur ne kulu, lekk leen, min tayyibaati maa razaqnaakum, ca lañ, waaw, way tey yi wërsëgal leen de, te bu leen denc. Ñu daal di weddi xéewal Yàlla ya, daal di denc. Bañ dencee mu daal di dog ci ñoom ne ñëwatul de ci jamono jooju de. Buur ne wa maa zalamuunaa, tooñ leen. Wa maa zalamuunaa, tooñ ñu. Walaakin, wante li fi nekk, kaanu, nekkoon nañ, yazlimuuna, di tooñ, anfusahum, bopp seen de. Ñoom ñoo tooñ seen bopp de. Ndax nattu yëpp gannaaw gi seen kaw la wàcc. Waskur, fàttalikul, iz qulnaa udxulu haazihil qaryat, mooy dugg leen ci dëkk bi la, da mooy Baytul Maqdis, wala Ariha, fakulu, te ngeen lekk, minhaa, ci moom, qulu, te ngeen wax, waaw, masalatuna hittatun, qulu hittatun. Baat la daal boo xam ne nii dañ leen ko santantoon ñu wax ko, mooy sippi bàkkaar, te mooy laa ilaaha illallaah. Su ngeen ko waxee, yughfar, def na jéggal, lakum, ñeel leen, xataayakum, ay bàkkaar seen. Wa sanaziidu, xam nañu dal muhsiniina, way yéwénal de. Fa baddala, daal di, waaw, daal di watt, daal di maanaam soppi, alladina, ñaaña, zalamu, tooñ nañ ci ñoom, xawlan, wax, xayra alladi, mu waaw, du xaw wax ja nga xam ne, waaw, alladi xiila, waxeef na ko ñu wax ne habbatun fi sha'ratin. Dégg nga, daal di dugg nag, waaw, di def li ñuy wax istihzaa de, di yejji. Te fekk ñoom li ñu leen sant mooy ñu wax laa ilaaha illallaah de, ñu bañ a sujjóot nag. Waaw, dugg nag di def seen fecc yu bon yooyu, def seen lënkaloo yi nga xam ne lépp ci nga, waaw, ci istihzaa lañ ko teg. Ñaan habbatun fi sha'ratin, au lieu ñu wax laa ilaaha illallaah. Biñ defee loolu nag, fa anzalnaa ala alladina zalamu rijzan, fa anzalnaa, ñu daal di wàcce, ala alladina zalamu, si ñaa ngi xam ne tooñ nañ, waaw, rijzan, waaw, mbugalu taawun boo xam ne si ñoom la wàcce de, mina samaa'i, tukkee ci asamaan, bimaa kaanu, ci sabab su nekkoon, waaw, yafsuquuna, ñu ngeen topp de. Seen fisku moo leen yóbbu ci loolu de. Toppuñ Yàlla, ñu topp lu dul Yàlla. Ñu nekk ci tiiwoo nag lu yàgg, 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 yàgg de. Moom la bàyyi di nettali de. Kulu min tayyibaati maa razaqnaakum wa laa tadakharu fa kafaru an-ni'mata waddakharu fa quti'a anhum Wa maa zalamuna walakin kaanu anfusahum yazlimuna, li anna wabalahu alayhim. Wa iz qulna udxulu haadihi alqaryata, Baytul Maqdis aw Ariha, fakulu minha haythu shi'tum ragadan waasi'an la hijra fihi, wadxulu babaha sujjadan munhanina wa qulu mas'alatuna hittatun, qulu hitta, hitta ma tuhattu xataaya wa hiya laa ilaaha illallah, yughfar lakum xataayakum wa sanazidul muhsinin. Fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum, fa qaalu habbatun fi sha'ratin wa daxalu yazhafuna ala astaarihim. Umiru bissujudi wa qawli laa ilaaha illallah falam yasjudu bal daxalu yazhafuna ala astaarihim wa qaalu habbatun fi sha'ratin fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan adaaban taa'unan mina samaa'i bimaa kaanu yafsuquuna, bisababi fisqihim, xurujihim an taa'ati. Lammaa kaanu fi tiihi qaalu yaa Muusaa min ayna lanaa maa na'kulu, fa nazzala alayhim mawaa'id mina samaa'i ya'kuluuna, wa kullamaa jaa'a waqtu ghadaa'i yanzilu ta'aamu alaa ahsani maa yakuunu fa ya'kuluuna, wa turfa'u al-maa'ida ilaa waqti hay'atihaa fil ghadi. Qaalu min ayna lanaa al-malaabis? Damina Allahu tabaaraka wa ta'aalaa allaa tattasikha siyaabahum wa laa tablaa. Fa qaalu min ayna lanaa maa nashrab? Fa daraba al-hajara fanfajarat minhu isnataa ashrata aynan. Su Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ngi wéy di firi téere bi di Alquran de. Mu ne bi nga xamee ne wax nañu dëgg Ariha, ñu wax tamit xittatun, te mooy luy wàccee bàkkaar, te mooy laa ilaaha illallaah. Ñoom waxuñ loolu de, ñu nekk fa naan habbatun fi sha'ratin, Yàlla mbugal leen de. Bi nga xamee nag ne loolu am na, Baay mu ne seen ak faasiq gi ñu nekk, génn topp bi, génn topp Yàlla, toppuñ Yàlla, moo tax ñu ñëw ci tiiyu wa. Nekk na 40 at yoo xam ne dañuy dox rek di dem, dëkkuñu benn dëkk, dox rek. Bu ñu xëyee dañuy dox, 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 dox bay bëgg a dee. Suñ sonnee am garab yuñ toog fanaan, buñ xëyee nekk ci loolu 40 at Yàlla yoo xam ne mbugal moom la Yàlla teg ci ñoom de, mënuñoo toog ci benn dëkk, mënuñoo toog. Waaye tiiw boobu nag ñu nekkoon, ñoo yonent Yàlla Moussa ñoo ko bokkoon de. Waaw, Moussa moom it ma ngi ci woon ak yonent Yàlla Haaruna. Foofu Baay dana ci ñëw ci wax kàndaale. Kàndaale danañ jëriñ, danañ rol de. Da nga ànd ak ñu baax, Yàlla ramul ngir ñoom, waaye da nga ànd ak ñu bon tamit, Yàlla nattu leen nga bokk ak ñoom de. Mu ne bañ nekkee ci tiiw wa nag di dox rek, suñ xëyee dox ba guddi ñu fanaan, buñ xëyaatee dox di topp àll bi rek di dox 40 at Yàlla. Waaw, mu ne ñu commencé di dingat di laaj de. Bi nga xamee ne lekk jot na, ñu ne yow Moussa, fan la ñu jëlee lekk? Moussa ñaan Yàlla, Yàlla wàccee ay ndab yu bàyyi ko ci asamaan, ñu lekk ba suur. Suñ lekkee ba pare, ndab yëkkati ku dellu. Waaw, su ëllëg saa su waxtu añ jotee rek wala waxtu lekk bu jot rek, lekk dina ñëw, suñ paree mu delluwaat de. Loolu ci kawteef li Yàlla defaloon yonent Yàlla Moussa la woon ak xéewal yi ngeen xéewal ñoom. Moussa sant na moom, waaye ñoom dañoo weddi de. Ànd ak xéewal yooyu yëpp ñoom nanguluñ Yàlla, nauzubillah. Yàlla def ñoom buñ bëggee naan, buñ bëggee sol ay yére, ñu ne Moussa dañoo soxla yére yu sol. Yàlla, Moussa ñaan Yàlla, Yàlla garanté ne seen yére yi dootu tilim. Li nekk ci tiiw yëpp, seen yére mi tilimut de, tilimut ràpp bu set, mu mel ni seen yére, yére yu bees la. Ñu demate ba ci kanam, ñu ne dañoo mar. Yonent Yàlla Moussa ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ndigal, mu jël xetam wi dóor ko, waaw, mu ci def 12 sewnde, 12 doj, bu benn mu nekk génne sewnde, doj wa génne 12 sewnde. Kon laa bëgg a wax, dégg nga, ñuy naan de di sangu, ñàkkatuñ ndox. Ñu ne Moussa, jant yi daf ñuy lor. Fa qaalu min ayna lanaa maa nashrab, fa daraba al-hajara fanfajarat minhu isnataa ashrata aynan, fa qaalu shamsu tadurru binaa, fa ataa Allahu bi ghamamin satarahum hattaa lam yajidu harra shamsi, fa shakaw min az-zulmati fi al-layli, fa daraba Allahu a'midatan min nuurin fi sahraa tiihi kullan. Kullu haaza bi barakati Muusaa allazi ma'ahum. Haadihi fadaa'ilu suhbati. Hum ma'a halaakihim wa muxaalafatihim li amri llaahi wa wuquu'i al-'adaabi alayhim kaana min baynihim Muusaa wa Haaruuna, wa u'tuu min anwaa'i ni'ami kullan bisababi Muusaa wa Haaruuna. Wa Haaruuna wa Muusaa min ibaadillaahi saalihiina.
Walakin lamma sahaba haulaai alfusaqa makada maahum 40 sanatan fi tti aydan zaqa min azabi bisababi sohbati, kama anna alfusaq wajadu nicmata bisababi sohbati. Alxayru kulluhu fi sohbati wa sharru kulluhu fi sohbati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi fi téere Alquran de, téere Yàlla bi. Mu ne bi nga xamee nag ne soxla nañ jant wala soxla nañ lu leen keral ci jant bi, jant bi tàng na ci ñoom. Ñu ne yonent Yàlla Musaa, nan la ñuy def ak jant bi de? Mi ngi lor de. Yàlla indi niir boo xam ne dafa ñëw suturaal leen ba yëgatuñ tàngoori jant bi. Ñu daal di jàmbataat ne ñun daal dafa lëndëm, guddi gi daal dafa lëndëm, amul dara luy leeral liñ nekk de, àll bi ne. Yonent Yàlla Musaa ñaan Yàlla, Yàlla def ay këndiye lamp yu doy waar yoo xam ne ci doj yi lay génnee. Waaw, di leer guy génnee ci doj yi, waaw, ci tiiw yëpp, àll bi yëpp leer. Li ñu doon ragal ci, waaw, ci lëndëm amatul de. Baay Ñas radiyallahu anhu di firi ne xéewal yi yëpp nag ñu ngi ko amee ci barke yonent Yàlla Musaa ak àndale bi ñu àndale moom, mi ngi seen biir di yonent Yàlla. Ngëneel yi kàndoo ngi noonu, boo àndeek ñu baax, Yàlla mën na laa may lu baax, boo àndeek ñu bon, Yàlla mën na laa may lu bon. Mu ne ngëneel yi yëpp nag ñu ngi ko amee ci kàndoo bi ñu ànd ak yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam, ànd ak bàyyi mu ne ànd ak seen xalkane ak seen uutee bi ñu uutee Yàlla mooy Yàlla, mooy mbiru Yàlla, ak tàbbi gi ñu tàbbi ci mbugal. Musaa alayhi salaam ak Haruna alayhi salaam ñi ngi woon seen biir de, ñu may leen xéewal yëpp ci sababu barke yonent Yàlla Musaa, yonent Yàlla Haruna alayhi salaam. Bàyyi teg ca beneen wax, mu ne yonent Yàlla Haruna ak yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ci jaamu Yàlla yu saalihiin lañ bokk, waaye ñoom it bi ñu àndaaleeg faasiq yu bon yii, ñoom it nekk nañu ñoom 40 at yooyu yëpp, ñoom ñoo ko bokk ak ñoom de, di dox di dem rek de, waaw, ci tiiwa de, mos nañ lañ mos ñoom it ci mbugal. Kàndoo ngoog. Faasiq yi tamit ñoom it xéewal yi ñu am yëpp ñu ngi ko amee ci kàndoo guñ kàndoo yonent Yàlla Musaa, yonent Yàlla Haaruna alayhi salaam. Kàndoo ngoog. Bàyyi teg ci nag ne xiw yëpp mi ngi ci kàndoo, xay yëpp mi ngi ci kàndoo de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yooyu sabab Yàlla Yàlla jumtu, Yàlla Yàlla baal taxaw ne Yàlla na ko tàmbali ak Yàlla na ko matale jàmm ci barke dëgg mbokk ci bañ ci te bañ cee dagg ak mbokk ci barke Alquran Yàlla ci barke kuñ ko wasal ci moom, barke bi tax ñu wasal ko ci barke diin islam. Inna ala zalika la qadir, ma zalika Yàlla bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.